Internet yi, ñu ngi fii ci 14e édition foire Alet fii ci Touba Mbacké. Tey nag maa ngi taxaw ci benn box boo xam ne ki ma fekk dina ma wax fi mooy fan ak moom mooy kan. Kilifa gi, siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi ziar Samagal TV, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp site internet boobu ci réseaux sociaux yi ak fu mën doon muy Samagal TV. Di leen waxal ne fii mooy bergerie Touba Daara ji, di bergerie Serigne Modou Mbacké bu Cheikh Abdou Lahat, nekk ci Touba Aslem, di yëngu ci élevage bi. Fii daal mooy adresse bi, mooy route de Darou Mouhty, tali Soxna May.
Bergerie bi tudd nan?
Bergerie bi Touba Daara ji la tudd.
Touba Daara ji.
Waaw, Touba Daara ji, waaw.
Touba Daara ji, kan moo ko moom?
Sëñ Modou moom Cheikh Abdou Lahat moo ko moom.
Monsieur, macha Allah, yàlla na nekkum nag mu dellu ñaan, dégg nga.
Waaw, dana ko dégg incha Allah, da dellu ñaan sunu ci waa Sunugal Samagal TV.
Waaw. Bergerie bi kañ la taxaw?
Bergerie bi nag yàgg na. Bergerie bi yàgg na ndax foire yëpp fi la ko fekk.
Ah bon?
Waaw, foire bu mas a am rek.
Foire Alet yëpp.
Foire Alet yëpp bergerie bi présenté na ay xar, te lu jiitu loolu mi ngi doon élevé.
Macha Allah.
Waaw.
Xam nga gars yi moom dañoo bëgg sàmm te sàmm dafa am solo. Surtout xar dafa am solo ci diine daal. Waaw, tey fan ngeen jaar, ci yenn saa ngeen liggéey balaa ñoo ñëw ci maal bu rafet bi ak ñoo fekk?
Waaw, saa yi nag Ndiaye xam naa dana la ko leeral. Waaw, placement bergerie bi ak adresse beeg yooyu mën naa la ko wax ak kii bi, waaye lu kuy Ndiaye moom dana la mën a leeral.
Ndiaye, yow mi nga xam ni peut-être yaa gën a xam saa yi, tey moo ma doon wax bergerie fu mu tàmbalee, yan saa nga may wax?
Waaw, bergerie bi moom bi mu tàmbalee ba léegi, mën naa la wax ne la daanaka sang yi ñuy tudd ci élevage yëpp daanaka dugg na fi fii ci bergerie bi. Waaw, muy sang yi nga xam ci élevage Sénégal yëpp daanaka dugg na fii ci bergerie bi, waaw.
Tey yan maa ngeen liggéey yoo xam ni mën nañ leen bàyyi, mën nga mën leen limal quelque rek?
Waaw, maal yi nga xam ne lu ko mel ni doomu Boy Séeréer direct amoon naa ko, surtout costaud, commandant costaud Jimboori bu doomu costaud boobu am naa ko, magistrat bi am naa ko, ah xalaas bu am naa ko bi nga xamante ne doomu Dieng la. Daanaka yooyu yëpp doomu Bachir direct tamit yor naa ko. Yow jaar nañ, ñu ngi fi, parce que doomu Bachir sax maal bi ngay gis nii, doomu Bachir moom mooy yaayam, waaw.
Kii mooy kan?
Kii mooy moom moo tudd Góora. Waaw, Góora Silla. Waaw, mooy kii moom doomu Gelawaar direct, surtout Gelawaar direct la, ndax doomu Gelawaar bu ñuy wax Prince moo ko jur. Waaw, yaayam nag doomu Bachir direct la.
Moom ñaata mois?
Bon, moom mi ngi ci deuxième année nag, juste mi ngi ci 2 ans.
Macha Allah, tey kan moo ko ci yéen la juddoo?
Ñoo ko juddul, xar yi fi taxaw yëpp ñoo leen juddul ba mu des doomu Bachir bi ngay gis nii, xar yëpp ñoo ko juddul, même ñi nekk kër ga yëpp ñoo ko juddul. Waaw, ñoo ko juddul.
Kon moom mu ngi ci 2 ans ren. Production bi ma fa gis, femelle yi bu weex bale ca baat bu xonk ba, rose ba.
Waaw, femelle boobu benn doomu xalaas moo ko jur. Xalaas moom bu ma ko waxee, gars yu bari xam nañ ko, xalaas bu Chérif Kan. Waaw, moom moo moom doomu xalaas laa jël teg ko ci benn doomu Boy Séeréer boo xamante ne doomu Boy Séeréer rek mooy am, ñu koy wax Chérif, moom moo nekk ni ci photo bi tey, moom moo jur femelle bu weex ba le tey. Waaw, mu tudde ko Caane sama doom. Waaw.
Ma gis yeneen femelle yoo xam ne ay noir et blanc lañ, ñoom noo ma leen mën a expliquer noir et blanc yi seen production lañ wala?
Waaw, yëpp suñu production la, yëpp ñoo leen juddulu. Waaw, ñoom ñëpp ñoo leen juddulu. Bon, kële moom mooy Njaxan Mbàkke. Waaw, moom surtout costaud la tamit.
Mooy borom ndiglu.
Waaw, borom ndiglu weex, moom doomu Jimboori la moom. Moom doomu Jimboori doomu kii la, doomu kii nu ñu koy waxati, kii costaud. Jimboori doomu costaud la, waaw.
Bi ci topp moom?
Bi ci topp moom it surtout Koromak la. Doomu Koromak moo ko jur.
Noir bi ci digg bi.
Waaw, béjjën yi weex mu teg ko collier bu orange bi. Boobu doomu surtout Koromak la. Ndax benn doomu Koromak moo ko jur ak benn surtout costaud ñoo ko jur.
Beneen jeune mâle bi ma gis nii.
Waaw, jeune Bii nii doomu Bachir bi mooy yaayam.
xal mbote bi.
Doomu Bachir bi ra kii jeune mâle bi rakku mâle bi la. Rakku mâle bi la, waaw. Moom benn doomu Aysa Gelawaar.
Mu ngi am ñaata
papaam? Moom mi ngi ci 2 mois. Mi ngi ci 2 mois, waaw.
Ok, ak ñaari femelle yi ñoo fi nekk.
Ñaari femelle bee, beneen bi ci des benn doomu magistrat moo ko jur. Beneen bi kii moom mooy doomu Bachir direct, moom mooy yaay ndayu gétt gi moom.
Collier bu jaune.
Waaw, borom collier jaune bi tey moo jur mâle bi.
Moo jur mâle bi.
Moo jur mâle Moo jur mâle bi.
bi. Collier bu jaune bi moo jur mâle bi. Ok.
Waaw, amande moom macha Allah. Production moom macha Allah.
Waaw, wax ko quoi, parce que ñaari collier jaune la, beneen bi moom la.
Bi bon, benn doomu magistrat moo ko jur moom surtout magistrat la.
Ok, kon tête nii bi nga xam ne amul béjjën daal moom mooy yaay.
Mooy ndey, mooy yaay gétt gi, moom mooy doomu Bachir direct moom.
Macha Allah.
Moom mooy doomu Bachir.
Kon moom mi ci ñaata mois?
Bon, kan tëng bi Kii presque boo dugg na ci septième année ma. Sept, huitième année, waaw.
Macha Allah, ah waaw, parce que li mu fi def nii ngeen téye ko ba léegi, macha Allah, am na solo. Ah, mbote bee kon moom.
Mbote bi, waaw, déedéet, doomu maal bi la.
Ah, doomu maal bi, mbote bi.
Doomu maal bi la moo jeune femelle ba la ngay gis ba la ci tafu ci barrière bi. Doomu maal bi lañ.
Ñoom ñaar ay doomu maal bi lañ.
Waaw, ñoom ñaar ay doomu maal.
Ah, macha Allah, ok, kon daal ñaari mbote yi la maal bi jur. Beneen jeune mâle bi rakku maal bi la.
Rakam la, waaw, ñoo.
Quelle production, rafet na trop. Kon yow tey boo may wax ci bergerie Daara J, lan mooy seen liggéey, fan ngeen jëm, est-ce que yéen a ngi ci concours yi, est-ce que mas ngeen gagné ko trophée yu nu mel?
Waaw, xam nga bergerie Daara Ji moom, sëñ bi maanaam da ciy dugg, da cee nekk ci dundal élevage ak liggéey ak jaamu Yàlla. Looloo tax chaque année danañ ñëw exposé li ñu am. Xar yi tamit ña nga fa, yii lañ ci indi, mais yi ci des ña nga fa. Waaye nag concours moom mosuñu cee participer. Waaw, ku dikk nag xool li ñu yor moom da nga naan lu tax.
Duggoo leen.
Waaw, lu tax duggoo leen.
Waaw, mais xam nga sëñ moom dañuy def rek sàmm gi bëgg ko seen xol.
Waaw.
Muy passion. Mu nekk loo xam ne moom daf leen wéttal. Xam nga moom dèjà rek tabaski bi passé am na benn ndeysaan benn mbàkke mbàkke bu nu bu yónnee woon ñu koy utal xar. Waaye xar ya am bu ciy soox sax du ko bëgg.
Waaw.
Bu ciy soox soox bu ndaw sax. Danaan déedéet.
Waaw, même sëñ bi nag, ndax li muy kii, li ko ci war ci digganteem ak kilifaam. Ci bergerie bi te ci tabaski gi yooyu nga wax. Da koy génne moom itam di ko joxe. Di ko joxe. Loolu yeneen yi tamit ak ndimbal yoo xam ne da koy def ci digganteem ak nit ñi.
Bu tabaski jotee de naa indi ay xar yi.
Waaw, liggéey ak jaamu Yàlla daal. Moom noonu la koy doxalee. Waaw, du dugg ci ngir commerce wala ku ci mën a ku ci xaar la nag, ndax liggéey bu metti la boo xam ne fu sore la ko tàmbalee. Di jënd ay xar, di dugal, di génnee, di yim soxla mu koy sélectionné bu am ko ba tey lii fi nekk lépp ak la des ci daara ja. Yooyu yëpp moom moo ko liggéey, liggéeyu boppam la. Waaw, ok.
Kon numéro beeg tetal.
Waaw, numéro bi moom, adresse ku fa bëgg a ñëw mooy tali Soxna May bi ci yoon Daaru Musti bi, bergerie Touba Daara Ji, foofu laajte foofu daara sëñ Modou Moussa Ablaat, foofu la xar yi nekk, fa la daara jàng ji nekk. Numéro bi mooy 77 423 10 26 ak 78 678 633 40 85 ak 76 514 10 26. Ba tey am na beneen numéro abo 77 615 34 57. Numéro yooyu daal ku ci woo bergerie Daara Ji da nga leen jot, incha Allah.
Góor daal champion la.
Waaw, góor moom.
Rafet na trop. Saa waay, gis naa yow nga ne ci di jox xale bi xar bi rek muy nàmp rek, xanaa yaa ne ci xar yi.
Waaw, maa si nekk, waaw.
Noo tudd?
Sëñ Modou.
Jaajëf waay. Noo gisee gerte gi, nooy gérer affaire yi?
Ah, def li si war rek, bu sang jotee ñu sang, bu xont jotee ñu xont, bu garab jox garab jotee ñu Tafa Ndiaye def kii, incha Allah.
Maa ngi commencé xam rek am passion bi.
Waaw, maa ngi si xam nànk nànk na, waaw.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Maa métti, maa duñu la do daaj ay mbëkk léeg-léeg.
Ah, léeg-léeg Tafa Ndiaye mbëkk ma de.
Ah.
Waaw, mun see ñàkk. Waaw, léeg-léeg mu am si nag.
Kurkur bu ndaw kër ga, mais léeg-léeg mu bisaan nii ma. Man balaa nga maa rey mooti laa.
Waaw.
Ñi ngi sant ñi nga xam ne ñooy topp sunu Samagal TV. Di sant itam ñi nga xam ne dañuy ñëw ci bergerie bi di jàpp ci liggéey bi, di dolli seen xel ak seen xalaat, même di jëflanteeg sëñ bi ci xar yi, ku ci mel ne Maam Gor Sylla ak Fallou Ñing ak ku ci mel ne Cheikh Diop ak Serif Kane ba di moom itam xar bii ci kaw nii ngay gis nii. Moom lañ ko tuddee woon. Serif mooy turandoom. Même Tafa mi itam di ko xam ne moom mooy gétt gi. Tafa mooy gétt gi. Sëñ waa ngay sant bu baax a baax a baax, di leen sant yéen itam waa Sénégal TV di leen.